Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ko jéggal sunuy bàkkaar ak sunuy ñaawteef yi jëf, di seere ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhaanahu wa taala, moom rek moom moo yeyoo ak jaamu. Di seere ne moom moo yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yàlla na jàmmi Yàlla ak muccam ak barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppan seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci téere bii di risalati al imam ibni Abi Zayd al Qayrawaani rahimahu llahu taala, bi nga xam ne mi wax ci ngiruk al imam Malik rahimahu llahu taala. Ba léegi ñoo ngi woon ci bunt bi muy jàngale julli, naka lañuy jullee, baabu sifati al amali fi salawaat. Ñu waxoon ne julli yi da ko jël par farata, comment tàmbale ko ci fajar, jullik suba. Ñu taxawoon ci deuxième rakka bi, nit ki bu fekkee dafay julli suba, ci deuxième rakka bi bu jàngee fatiha ba jàngaat saar, mu am lum si teg li ñuy tudde qunut. Qunut googa waxoon nañ lan moo ci dëgg, ndax sunna la am déet, maanaam saxoo ko. Waxoon nañ ne ñaari qunut moom moo sax ci sunna, dañuy tuddee qunutul nawazil, qunutul witr. Qunutul nawazil mooy Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, jullit ñi bu leen dara dalaan lu metti wala mu bëgg a ñaanal yéefar yi, maanaam ñaan yéefar yi ci li ñuy def jullit ñi ak li ñuy taxawee ci lislaam, daka daan def ci farata bu mu ko fekk nag, du fajar rek, donte def na ko ci fajar ci deuxième rakka bu jàngaan ba pare daan na qunut. Bu dee qunutu nawazil, li ci ëpp danaan rukuu ba siggi, maanaam bu rukuuee ba siggi ci la koy def. Beneen ba mooy qunutul witr, mooy ñaan googee mu jàngale ci naafilay guddi. Nit ki bu naafilaa ci guddi bay def witr, ñu tuddee safaak witr, raaka bu mujj ba mu jàngaloon sëtam ba di Alxasan radiyallahu taala anhu ñaanu qunut, loolu ñu tuddee qunutul witr. Kon ñaari qunut yooya moom moo sax jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Amma ñi nga xam ne dañuy saxoo fajar gu nekk, fajar gu nekk sa giirug dund, saa soo jullee fajar rek faw nga qunut, loolu saxul jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem lañuy tegtaloo, imma dafay dellu ci qunutu nawazil yi ñu leen wax sànq, te loolu du loo xam ne dees koy saxoo, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saxoowu ko, wala ñuy sukkandiku ci ay xadis yoo xam ne wérut, comme xadisu Anas ba ñëw naan Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dañul di qunut ci fajar ba ni mu génnee àddina, xadis munkar la, wérut. Kadalika tuxaloon nañ athar bi ñu jëlee ci Saad ibn Tariq al Ashja'i. Tariq al Ashja'i di saxaabi, doomam ji laaj ko ne ko: yow day julli nga ci gannaaw Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, julli nga ci gannaaw Abu Bakr ak Umar ak Uthman ak Ali, maanaam ñeenti xalifa yi, ñoom ñëpp julli nga seen ginnaaw. Fa kaanu yaqnutuuna fi lfajri, ndax daan nañ qunuut ci fajar? Fa qaala: ay bunayya muhdath. Mu ne ko: yow sama doom, loola lu ñu sos la, loola Lu ñu sos la, maanaam gannaaw xulafa ar-rashidun yu baax yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo royloo seen yoon, seen sunna. Kon gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yu baax yi lañ ko sos. Kon loola moo ci dëgg. Borom téere bi way di wax ni gannaaw loola moom Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullahu taala, thumma taf'alu fi ljulusi wassujudi kama taqaddama min alwasfi. Kon bu njàng ma jeexee, la sa topp ci rukuu ak jóge ci rukuu boobu siggi, jóge ci sigg boobu dem sujuudi, ak li mottali julli gi moo ne maanaam nee na lañ la waxoon ci ràkka bu njëkk bi rek, la même chose ngay defaat. Maanaam la nga defoon ci ràkka bu njëkk bi, ci lañ waxoon ci naka la ñuy rukuwee ak boo siggee ponk yooya, ak naka ngay sujuudee ak diggante ñaari sujuud yi, mboolem lañu waxoon loola ngay defaat. Mu teg ci mu ne fa ida jalasta ba'da sajdatayni, boo sujuudee ñaari sujuud nag ba war a toog ci deuxième rakka ngir taaya, nasabta rijlaka alyumna wa butuna asaabiciha ila al ard wa athnayta alyusra wa afdayta bi alyatika ila al ard wala taqcud ala rijlika alyusra. Mu jóge ci loola jëm ci toogin wi ngay toog ngir taaya. Maanaam ba léegi ñu ngi ci julli fajar, ci ñaareel rakka bi, boo waree toog ngir taaya, wan toogin ngay toog. Mu am façon bum ci wax moom, te mooy nee na dangay samp sa tànk ndijoor bi, nasabta rijlaka al yumna, maanaam dangay samp sa tànk ndijoor bi, wa butunu asaabi'iha ila al ard, waaraam yi nga samp ko ci suuf, nga samp ko ci suuf. Ñëw na ci beneen waxin, maanaam baaraam yi sax day jublu xibla. Mu ne wa athnayta al yusra, nga daal di lem nag tànk càmmoñ bi, du mel ni ku ko dugal ci ndijoor bi. Wa afdayta bi alyatika ila al ard, nga daal di toog ci suuf, maanaam sa toogukaay bi nga toog ko teg ko ci suuf. Waaye nee na wala taqud ala rijlika al yusra, bul toog sa kaw tànk càmmoñ bi, bul lal sa càmmoñ bi toog ci. Toogin wi mu wax fii moom la ñuy tuddee at tawarruk. At tawarruk ñu ngi ko jëlee ci alwarik, loolu la jublu ci bam ne wa afdayta bi alyatika. Al aliya mooy alwarik, maanaam sa toogukaay wi booba ngay teg ci suuf, loolu tax ñu tuddee ko tawarruk. Kon tooginu tawarruk la la bëgg a wax fii, ne la booy toog ci rakka bu mujj ngir taaya, tooginu tawarruk ngay toogee. Mu ne wa in shita, bu la neexee it, ahnayta al yumna fi intisaabiha, tànk ndijoor ba nga sampoon, tànk ndijoor bi bu la neexee nga tëral ko. Fa ja'alta jamba bahmiha ila al ardi, nga jël baaraam bi gën a rëy, muy baaraam tànk bu rëy bi féete suuf, maanaam nga tëral tànk bi. Mu ne fa waasiun, loolu yépp maanaam ak yaatal la, bu la si neex def ñaari toogi nii. Thumma tatashahhad, gannaaw gi nga taaya. Xam ne toogin wi ci ak misaal lay gën a leer, maanaam si sa tànk càmmoñ bi ngay toog, wala nga toog ci suuf, waaye sa tànk ndijoor bi au lieu nga samp ko danga koy tëral. Baaraam bu mag bi même ko tudde waaw, gros orteil, wala tubaab la, ci wolof baaraamu.
Waaw, xam ngeen baaraam bi daal, baaraam boobu nee na ngay mooy féete suuf. Ñenn ñi dañ koy toogee ci ngeen koy gis. Waaye li sax mbokki jullit yi ci ñaareel rakka ci sifatul julus wér jóge ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee ci taaya bu njëkk bi la, iftirash la daan def, du def tawarruk. Tawarruk bi mu wax fii léegi, comme ni ko al-allaamatul albani rahimahullahu taala inde, thumma kaana sallallahu alayhi wa sallam yajlisu littashahhudi ba'da alfaraagi min arrak'ati athaniya, fa ida kanat as-salaat rak'atayni kas-subhi jalasa muftarishan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli, buy toog ci taaya bu njëkk bi, bu jullee ñaari rakka wala sax julli goo xam ne ñaari rakka la, lu su mel ni julli suba, nee na jalasa muftarishan, da daan toog toogin wi ñu tuddee iftirash, mañ leen wax sànq, mooy lal gi muy lal tànk càmmoñam bi toog ci, samp tànk ndijooram bi, loolu mooy iftirash. Loolu tax ñu tuddee ko iftirash, ndax yafrishu rijlahu al yusra wa yajlis alayha wa yansib al yumna. Te loolu it la jàngaloon waaja al musiu salaata, waa ji ñëwoon ci jàkka ji julli julli ga mu julli woon, mu ko doon jàngal julli, mu ne ko fa ida jalasta fi wasati salaat fatma'inna waftarish faxidaka al yusra summa tashahhad. Boo toogee ci diggu julli gi, maanaam julli goo xam ne dañ ciy taaye ñaari taaya, xëy na lii boo ko waxee Maaliku yu ni dañ naan la kon julli yu ñuy taaye ñaari taaya la la wax fii, mu ne la wasati salaat faf wafrish faxidaka al yusra, mu ne ko na nga lal sa tànk càmmoñ, summa tashahhad. Kon toogin woowa mooy tooginu taaya bu njëkk, taaya bu njëkk al iftirash. Amma nag bu fekkee taaya bu mujj bi la, la daan def tawarruk, la daan def tawarruk bi borom téere bu wax fii. Donte ne yenn borom xam-xam comme nii mu ko waxee fii, yenn borom xam-xam dañ na la rek ndéem taaya bu mujj la rek, bu la neexee nga toogin toog nga toogee toogin woowa muy tawarruk, waaye loolu sunna la. Amma ay loxoom fu mu ko daan teg, kaana ida qaacada fi tashahhudi wadaca kaffahu alyumna ala faxidihi wa fi riwaaya ala rukbatihi. Bu toogaan da daan jël tenq ndijooram bi teg ko ci luppu tànkam bi, ndijooram bi, wala sax ci wóom, ci wóomam, ci wóomam, ci óom bi. Bu fekkee loxo ndijoor bi la, ima nga teg ko ci kaw pooj bi wala ci óom bi. Kadalika bu dee ndijoor bi la, mu ne wadaa kaffahu al-yusra ala faxidihi wa fi riwaaya ala rukbatihi al-yusra basitataha alayha. Da koy tàllal nag, du ko bank, maanaam sa loxo bi danga koy tàllal ci kaw tànk bi, doo ko ngëb. Dina ñëw ci buy taaye nu muy def loxo ndijoor bi, waaye toogin wi rek lay wax. Mu ñëwaat ci xadiis Muslim, kaana sallallahu alayhi wa sallam yabsut kaffahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra, da daan tàllal loxo càmmoñam bi ci luppu tànku càmmoñam. Bu dee bu ndijoor bi, wa yaqbidu asaabi'a kaffihi al-yumna kullaha, bu dee loxo ndijoor bi nag nee na dafay ngëb baaraam yépp. Wa yushiru bi isbi'ihi allati tali al-ibham, mu joxoñ baaraam bi nga xam ne moo topp ci ibham bi, mooy ibham bi nekk ci digg bi, bi ci topp mooy bi mu ñu tuddee sabbaxa wala sababa, boobu daka daan joxoñ, boobu la daan joxoñ ilal qibla, daka daan jubal qibla. Wa yarmi bi basarihi ilayha, gis-gisam ak xoolinam bu daan taaya baaraam bi lay xool.
Bu daan taaya baaraam booba lay xool. Xadis boobu mi ngi ci Muslim. Kadalika ba léegi ci Muslim, wa kaana ida ashaara bi isbihi wada'a ibhaamahu ala isbihi alwusta. Maanaam waxoon nañ la sànq ngëb gi mi ngëb baaraam. Ci xadis bi mu ne ibham, li mooy ibham, mu tudd puus bi lay teg ci bi nekk ci digg bi, da koy teg ci kawam, da ko daan teg ci kawam, maanaam bu bankee nii bii da koy teg fii, bii mu tàllal ko mu jublu xibla. Lii benn la, benn sifa la. Mu waxaat ne wa taaratan kaana yuxalliqu bihima xalaqa, yeesaay daan na ko def mu mel ni ak wërngël, maanaam bii nii mu mel ni lu ko lem, bii ñëw tegu ci kaw mu mel ni wërngël. Lii mooy xalaqa. Xalaqa bii moom waxoon nañ ne dafay jublu xibla, waaye fii ci suuf am na ñaari façon. Bu neex mu ngëb ko teg ci kawam direct, mbaa mu def ko xalaqa, mbaa mu def ko ak wërngël, jël ibham bi teg ko ci alwusta, jël ibham bi teg ko ci alwusta. Waadix hadihi sifa. Kon noona lañuy toogee ci taaya, kadalika loxo yi noona lañ koy tegee. Kadalika daan na ko yëngal bu daan ñaan, baaraam bi ñu ne da koy joxoñ xibla, bu daan ñaan yenn saay daan na ko yëngal ba wax ci ne la hiya ashaddu ala shaytaan min alxadid, yaani sababa. Sababa bi ñu leen wax sànq, ñu koy tudde sabaaxa. Sabaaxa ndax moom la ñuy sàbbale, sababa ndax booy saaga it moom ngay kii sab. Nee na sababa bi moo gën a tar ci seytaane boo ko doon dóor ay weñ min alxadid, moo gën a tar ci seytaane weñ. Kon bu daan kaana yuxarrikuha yad'u biha, daan na ko yëngal. Yëngal bi it kaw ak suuf la, yëngal bi kaw ak suuf la, du comme ñenn ñi ñu koy defee di nu tuddati, di ko def cercle wala di ko def gauche ak droite. Déet, kaw ak suuf la nii rek, ndax dóor la. Mi ngi mel ni maanaam dane moo gën a tar ci seytaane noonu muy dalee, moo gën a tar ci seytaane lii di weñ. Kon toogin woowa la daan toog ci julli, noonu la daan def ay loxoom kadalika ci bu waree taaya. Mu daal di ñëw nag ci ak taaya, boroom téere bi ne thumma tatashahhad, nga tàmbali nag di taaya, nga tàmbali di taaya. Mu ne wa tashahudu, taaya, mu indil la waati taaya yi, maanaam lan ngay wax ci booy taaya: attaxiyaatu lillah, azzakiyaatu lillah, altayibaatu alsalawatu lillah, assalaamu alayka ayuha annabi wa rahmatullahi, assalaamu alayna wa ala ibadillahi alsalihin, ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluh. Ñu xam ne lii di taaya ñu bari dañ koo soloo ci saxaaba yi. Awalan dafa nekk loo xam ne lu war la, taaya wareef la ci julli, nit ki waru koo bàyyi. Comme xadis ba ñëw ci Muslim, kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u fi kulli rak'atayn taxiya, saa su julliwaa ñaar rakk dafay toog taaya moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxaat ne ida qaadtum fi kulli rak'atayn fa qulu attaxiyaat, loolu ndigal la, saa su ngeen toogee ci ñaari rakka na ngeen wax lii di attaxiyaat, muy baati taaya yi. Xadis ñëwaat ci Albuxaari ak Muslim, kaana sallallahu alayhi wa sallam yuallimuhum tashahuda kama yuallimuhum suura min alquran. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jàngal saxaaba yi baati taaya yi ni ñuy taayaa comme ni mu leen di jàngale aw saar ci alquran ba ñu mokkal ko. Moo tax saxaaba yi ñu ci bari nettali nañ ay taaya, façon ay façon ci taaya, ay siyar yoo xam ne am na tuuti différence, ndax boo yenn saay boo liiree ci yenn téere yi comme liñ liir léegi di nga ne ah taaya bi du moom laa mokkal, Borom téere bi nee na attaxiyaatu lillah, azzakiyaatu lillah, altayibaatu alsalawaatu lillah, ba mu jeex. Loolu taaya kan la ci saxaaba yi? Kan moo ko nettali jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Taaya bi Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu moo ko nettali jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na taaya boo xam ne moom la Ibnu Mas'ud nettali. Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu, mi ngi ci al-Bukhari ak Muslim. Mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngal taaya, te nim ko ko jàngalee: attaxiyaatu lillah walsalawaatu waltayibaat, assalaamu alayka ayuha annabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalaamu alayna wa ala ibadillahi alsalihin, ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Xëy na ñu bari bi lañ mokk. Bi taaya Ibni Mas'ud la, moom la nettali jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Abbas it nettali na ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuallimuna tashahuda kama yuallimuna suura min alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan nañu jàngal taaya comme ñu daan jàngale aw saar ci alquran. Da daan wax ni: attaxiyaatu almubarakat alsalawatu altayibat lillah. Gis ngeen wute. Assalaamu alayka ayyuha nabi ba mu jeex, dëppoo ak li des ci yi jiitu. Kadalika Ibnu Umar nettali na taaya bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal: attaxiyaatu lillah walsalawatu waltayibat, foofu la yam. Wassalaamu alayka ayyuha nabi, assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, ba mu jeex. Kadalika Abu Musa al Ashari. Si gàttal daal, nga jëlee si ne saxaaba yi ñu si bari dañoo nettali, kenn ku nekk wuute amu si, loolu du ak juyoo. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jàngal saxaaba yi, ku ne mu jàngal la dara. Loolu tekkiwul ne juyoo daf seen wala wuute. Mi ngi mel ne rek Omar ba mu gisee waaja di jàng alquran ci riwaaya boo xam ne maanaam moom mës a dégg lool, maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngal Omar suratul Furqaan. Omar dem dégg ku koy jàng, mais na mu ko déggee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko noonu, mu poñe waa ji ne ko: yow looy jàng ni? Mu ne ko: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko jàngal. Mu ne ko: man du nii la ma ko jàngale. Mu poñe ko yóbbu ko ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Omar na Yonent bi ne ko: bàyyi ko, bàyyi ko. Ba mu bàyyi ko, mu ne ko: Omar jàngal. Omar jàng. Mu ne waa ji jàngal, waa ji jàng. Mu ne ko: hakaza unzil, yéen ñaar ñëpp li ngeen jàng noona la, noona lañ ko wàccee. Maanaam alxuraan dafa am ay njàngin, ay njàngin. Kon loolu du ak wuute. Kadalika taaya yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi am na ku si nekk taaya bu mu la jàngal, lépp dëgg la, lépp lu wér la. Kon téere borom téere bi taaya bi mu indi fii mooy taaya Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala, donte ne teg na ci ay baat yoo xam ne ndax bi mu ne fa in sallamta ba'da hada ajzaaka, boo taayaa ba fii mooy fi mu wax ne wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, boo ci yamee nee nga sëlmal sa julli gi wér na. Boo ci yamee nga sëlmal sa julli gi wér na, maanaam saa nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ci jublu. Waaye nag li wér mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo taaya kadalika wareef la, lu war la. Gannaaw gi mu ne wa mimma taziduhu in shi'ta, bu la neexee nga dolli si wa ashhadu anna alladi jaa bihi muhammadun xaq wa anna aljannata xaq wa anna annaara xaq wa anna alsaacata aatiyatun la rayba fiha wa anna allaha yab'athu man fi alqubur. Allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad warham muhammadan wa ala muhammadin wa ala ali muhammad warham muhammadan wa ala muhammad wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta wa rahimta wa barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid. Allahumma salli ala malaikatika walmuqarrabin wa ala anbiyaika walmursalin Wa ala ahli taatika ajmain. Allahumma ighfir li wa liwalidayya wa li a'immatina wa man sabaqana bil imani maghfiratan wa azma, maghfiratan azma. Allahumma inni as'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadun nabiyyuka wa a'udhu bika min kulli sharrin ista'adha minhu Muhammadun nabiyyuka. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lam bihi minna. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa a'udhu bika min fitnati al-mahya'i wal mamati wa min fitnati al-qabri wa min fitnati al-masih ad-dajjal wa min adhabi an-nar wa su'i al-masir. Assalaamu alayka ayyuha an-nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalaamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ci ak tënk, lii mu fi wax yépp dafay boole julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneeni ñaan, yeneeni ñaan lu aju ci yeneen ñaan yi. Waxoon nañ ne julli am na ñaari barab yoo xam ne nit ki mën na see ñaan bari ñaan, mooy bu sujuudee ak bu taayaa ba noppi. Bu taayaa ba noppi, balaa muy sëlmal mën na di ñaan. Kon ñaan yi fi wax yépp yooyu foofu lay dugg. Am na ci yoo xam ne nag ñoo gën a dëgër ci digle gi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, lu su mel ni muslu ci Yàlla subhanahu wa taala ci ñeenti mbir yam waxoon suñu Aïcha radiyallahu taala anha, te muy adab an-naar ak adab al-qabr ak fitnat al-mahya wal fitnat al-masih ad-dajjal. Ñeenti yooyu nga xam ne maanaam xirta nañ lool kii julli balaa muy sëlmal na muslu ci Yàlla subhanahu wa taala ci ñeenti mbir yooyu. Waaye balaa ñu ñëw ci ñaan yooyu, lii di as-salaat ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wax nañ la sànq ne la lu war la ci julli. Kon boo jeexalee taaya, boo jeexalee rek loolu nga sa war a teg ba noppi. Sànq fi mu waxee ne wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, boo jeexalee lool rek balaa ngay ñëw ci yenn ñaan na nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kadalika façon bi ñuy jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yu bari nettali nañ ko. Am na ay siyar, am na ay façon. Bokk na ci yooyu xadis ba al Buxaari ak Muslim radiyallahu taala anhuma wa rahimahuma nettali. Nga wax par exemple: allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Bi ñuy tuddee as-salaatu al-ibrahimiyya, bokk na ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi gën a mat. Kadalik am na yeneen façon, mi bëgguñu jël temps bu bari ci loolu ndax bëgg nañu jeexal bunt bi, xëy na du tey. Ci gàttal, nga tànn ci yenn yooye nga xam ne sax na jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jàngale ko ci naka la ñuy jullee ci moom. Nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo taayaa ba noppi. Boo paree ci loola nag, ci ngay góorgóorlu ci ñaan yi su mel ni ñaan yi mu indi fii, ak bu su mel ni ñaan ba mu jàngaloon Muaaz: inni uhibbuka ya Muaaz, qul dubara kulli salaa allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ko yow Muaaz, man day ku la bëgg la, del def saa soo jullee ci jeexantalu julli ga nga ñaan ñaan gi dubara kulli salaa. Borom dañuy wax ne ñenn ñi dañuy jàpp ne ñaan googu boo sëlmalee nga koy def, waaye dana ko dubura kulli salaa, gannaaw julli gu nekk, ndax dubur gannaaw lay firi, gannaaw julli gu nekk. Waaye borom dañuy wax ne duburu shay'i minhu, maanaam buñ la nee gannaaw loola dafay fekk loola maanaam dafay am rapport ak moom, si loola la bokk. Maanaam boo demee ba taaya ba noppi, balaa ngay sëlmal, donte ne boo ko defee après boo jullee, comme ñenn borom xam ni ñu koy waxee, dara new si. Boo sëlmalee ba noppi nga wax ko, dara new si. Waaye li gën a wér mooy ne na bokk si ñaan yi ngay ñaan boo taayaa ba noppi ba julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kadalika ñaan gi ma leen waxoon sànq, ñëw si al Buxaari ak Muslim, Ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko saxoo woon ci, rawatina ci jeexantalu dundam, saa su julliwaan danaan muslu ci Yàlla subhanahu wa taala ci ñeenti yii: Allahumma inni a'udhu bika min adabi alqabr wa min adabi jahannam wa min adabi alqabr wa min fitnati almahya walmamat, fitnati almasih dajjal. Ñeenti yooyu di mbugalum sawara ak mbugalum bàmmeel ak fitnay dundu gi ak fitnay dee ak li nga xam ne mooy fitna masih dajjal, fitnat masih dajjal. Kon si ñaan yooyu la guddal fii ba indi fi yii yëpp. Gannaaw gi nag mu ne thumma taqul, boo paree si lii yëpp nag nga wax ni assalaamu alaykum taslimatan waxida an yaminik taqsidu biha qubalata wajhik wa tatayaamanu bi ra'sika qalila. Ngeen bàyyi xel ba léegi ci ngir bi Maalik la ñuy wax. Mu ne boo taayaa ba ñaan ba noppi nag nga génn ci julli gi ci wax ji ngay wax assalaamu alaykum. Bi ñuy tàmbali waxoon nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne tahrimuha takbir wa taslim wa taxliluha at taslim. Julli boo xasee ba kàbbar, loolu ñu tuddee kàbbaru wormaal, dafa am yu ñu tere, lu ñu la tere yoo xam dafa araam. La la ciy génne it di daganal ci yow yooya mooy wa taxliluha taslim. Sëlmal gi ngay sëlmal moo lay génne ci julli gi. Léegi sëlmal googa nag ci ngiruk al imam Malik rahimahullahu taala, yenn kàngam yi ci ñoom dañoo tànn ne assalaamu aleykum ngay wax, assalaamu aleykum taslima waaxida, maanaam benn sëlmal ngay sëlmal ci sa wàllu ndijoor, waaye nee na taqsudu biha qubalata wajhik, ci sa kanam nga koy def nii mu xaw a jëm ndijoor tuuti, doo gestu, comme doo gestu ba yeneen yi di ñëw insha allah niñ la koy leerale. Benn sëlmal ngay wax assalaamu aleykum ci sa kanam, xaw a jëm ci sa ndijoor tuuti. Mu ne hakada yafalu al imaamu warrajulu waxdahu. Imaam bu jiitee nit ñi noonu lay def, benn benn sëlmal lay sëlmal assalaamu aleykum. Ak bu fekkee nit ki moom kese moom mooy julli, bu fekkee moom kese moom mooy julli. Mu ne wa amma al ma'muum, bu fekkee nag dañ laa jiite, bu imaam bi waxee lii ba noppi assalaamu aleykum te dañ laa jiite, fa yusallimu waxidatan yatayaamanu biha qalilan, moom it dafay sëlmal benn sëlmal boo xam ne daf si xaw a jublu ndijoor tuuti, wa yaruddu uxra ala al imam, mu dolli beneen, mu dolli beneen qubalatahu ci xar kanamam, yushiru ilayhi, mel ni ku koy joxoñ, wa yaruddu ala man kaana sallama alayhi an yasaari, mu kadalika mu dolli dal di fay keneen ka ko féete càmmoñ bu fekkee dafa wax assalaamu aleykum. Fa in lam yakun, bu fekkee loola amul, sallama alayhi ahad, fa in lam yakun sallama alayhi ahad, bu fekkee kenn féetewu ko foofa sëlmal, lam yarudd ala yasaarihi shay'an, dafay yem ci ñaar yooyu. Mu mel ni ma'mum bi bu fekkee daa am fu ku ko féete ci càmmoñam, ñetti sëlmal lay sëlmal, ñetti sëlmal lay sëlmal. Bu fekkee ne nag kenn féetewu ko foofa, ñaari sëlmal lay sëlmal. Waaye tafsil bi mu def ci al ma'mum lañuy njëkkee balaa ñu ñëw ci imam bi. Li mu njëkk wax ci imam bi nañ ci ñëw. Loola amul dalil bu koy saxal mais nii la ko war a defee. Kadhalika imam bi li mu wax ne assalaamu aleykum rekk lay wax, loola benn la, loolu benn la ci façon yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko sëlmalee julli. Donte ne bii mu nettali fii nii am na sax boroom xam-xam yi yu koy jam, am na ñu ko wéral ci boroom xam-xam yi, am na ñu ko wéral ci boroom xam-xam yi. Lu ëpp ci ngiru al imam Malik rahimahullahu taala tànn loola, donte ne am na yeneen i ndongoom yoo xam ne Jëlee nañ ci al imam, jëlee nañ ci imam Malik, ku su mel ni Ibn Wahab, ñaari sëlmal. Imam Malik nettali ñaari sëlmal, même bu dee imam nga. Mu ne wa huwa alladi kaana yaxudu bihi Malik fi nafsihi. Mu ne imam Malik moom si boppam loola la daan jëfee. Wa rajjaxahu jamaatun, ñu bari ci boroom xam-xam yi moom lañu, lu ëpp ci boroom xam-xam yi ñaari sëlmal yi la ñuy saxal. Wa qad tawaatara an annabii sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak ne xadis yu bare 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 bari jóge na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di saxal ñaari sëlmal yi. Ñaari sëlmal yooyu it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko defee ci ay façon yu wuute. Daan na wax ci ndijooram assalaamu aleykum wa rahmatullah, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Kadalika da daan gestu ba ñi toog ginnaawam daan gis weexaayu lexam, da daan tourné bu daan wax loolu ba ñu gis weexaayu lex ba. Bokkul ak lañu waxoon ci taslima waxida bi. Taslima waxida bi loolu nee naa la am nañu koy wéral ci borom xam-xam yi ne boo koy def doo gestu carrément, waaye da ngay xaw a mel ni ku jëm sa ndijoor tuuti. Ñaar yi nag mi benn la ci assalaamu aleykum wa rahmatullah sa ndijoor, assalaamu aleykum wa rahmatullah sa càmmoñ, muy ñaari façon. Ñetteel ba daan na wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, daan na si yokku wa barakaatu si ndijooram, waxaat ci càmmoñam assalaamu aleykum wa rahmatullah. Muy ñetteel bi wala ñeenteel? Ñett. Ñeenteel bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, ñaari côté. Benn bi dafay wax wa barakaatu fii te du ko wax fële. Waaw, kon muy ñeenti façon yoo xam ne yépp wér na, comme ni ko al allaamatul albani rahimahullahu taala leerale ci téeram boobu ñu leen waxoon di sifatu salaati nabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maanaam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka la daan jullee min at-taslimi, min at-takbiri ila at-taslim, ci bu kàbbaraan ba ni mu daan sëlmalee, ka annaka tara, ba mel ni danga koy gis. Mu indil la ay xadis ci loola, leen lu mu la si wax rek indil la ay firnde. Moom al allaamatul albani rahimahullahu taala ba mu ñëwee ci lii ñu tuddee at taslima indi dafa ñeent yooyu yëpp. Kon ñu xamee ko noonu ne donte ne ñu bare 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 ci ngir imam Malik dañoo tànn lii taslima waxida, muy assalaamu aleykum daal di say yam, waaye ñu xam ne am na lu ko gën a wér, gën koo siiw ci ahadis yi comme ni leen ko waxee. Mu teg ci mu ne wa yajcalu yadayhi fi tashahudihi ala faxidayhi, buy taaya ñaari loxoom yi, waxoon nañ ko fële, mu ñëwaat fii ne da koy teg ci ay luppam. Wa yaqbidu asaabi'a yadihi al-yumna, bu fekkee loxo ndijoor bi la dafay bank mboolem ay waaraamam. Wa yabsutu sabbaaba, mu tàllal lii ñu tuddee sabbaaba wala sabbaxa. Yushiru biha, daka daan joxoñ, yushiru biha, da koy joxoñ. Qad nasaba xarfaha ila wajhihi. Waxtulifa fi taxrikiha, mu ne wuute nañ nag ci yëngal bi, ndax danga koy yëngalam déet. Te li wér mooy ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko yëngal yenn saay ci bu daan ñaan, bu daan ñaan. Fa qiila, mu ne am ñu wax ni yactaqidu bil isharati biha anna Allaha ahadun, mu ne waxees na ne joxoñ boobu nga koy joxoñ nit ki daf siy fas naan Yàlla kenn la. Waaye loolu wax maanaam dana rek am nañu ko wax. Wa yata'awwalu man yuharrikuha, ki koy yëngal nag da koy firee ne annaha maqmaatun lishaytaan, ne dóor shaytaane la. Loolu it waxoon nañ ko sànq, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne moo gën a tar ci seytaane lii di weñ, noona nga koy yëngale noonu baaraam booba.
Mu ne wa axsibu ta'wila dalik, li ma njort nag moom Ibn Abi Zayd mooy wax, nee na li ma yaakaar, li ma jàpp ne li muy firi an yadkura bi dalika min amri alsalaa ma yamnacuhu inshaa Allah an alsahwi fiha walshughli anha. Mooy baaraam booba mu tàllal noona wala di koy yëngal mu si xalaat, maanaam loola tey am xelam ba du génn ci julli gi di xalaat leneen wala lu koy fàtteloo. Maanaam na concentré wu, maanaam genre concentration la bëgg a wax ne baaraam ba boo ko tàllalee loola nga siy def wala moo lay téye ba doo génn di xalaat leneen. Lii yëpp ay maxaamil la yoo xam ne borom xam yenn saa yi dañ koy seetlu ci yenn mbir yi, donte ne amul dalil bu koy saxal. Wa yabsutu yadahu al-yusra, bu dee càmmoñ bala nee na mu teg ko tàllal ko, comme ni ñu koy waxoon, loxo càmmoñam bi mu teg ko ci tànki càmmoñam, moo xam ci kaw la koy teg, ci pooj bi wala ci wóom bi. Wala yuxarrikuha, du ko yëngal, wala yushiru biha, du ko tàllal. Ñoo xam ne dañoo xër, ñaari yoon ñaari baaraam lañuy taaya. Càmmoñ moom dafay tegu, doo ko yëngal, teg ko ci kaw tànk bi mu ne teg, danga koy tàllal nag, doo ko bank. Ndijoor bi lañ la wax ngay tàllal baaraam bi ngir taaya. Dañuy taxaw foofu insha allahu taala ba léegi ci bunt bi, loola ci jullik fajar gi, ñu war a ñëw ci yeneen farata yi bu neexee borom bi tabaraka wa taala. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.